Yendoog jàmm, Oustaz Mor Thiam, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah barakaatu. Haj Babacar, delloo naa la nuyoo bi ak ziyaara bi.
Jërëjëf Oustaz, aywa ci yóbbalu bés bi.
Waaw Haj Babacar, yóbbal bi tey jii dafay ñëw rek ci benn ñaan bu ñu tuddee ñaanu Xadir, mooy duwaawu Xadir, nga xamante ni bi lépp luy metti doomu aadama wala jaaxle-jaaxle bu mu am, mu jàng ko, Yàlla mën na ko ca defar sutura. Rawatina luy metti ci yaram, moo xam xale la wala mag la wala lu mu doon, nga jël kaasu ndox rek jàng ko ci, naan ko, yéene ci saafarawu, Yàlla mën na ci defal sutura. Jaaxle jaaxle itam nga jàng ko, teewlu sa borom, Yàlla mën na ci defal sutura. Te lu yomb la, Haj Babacar. Dangay wax bismillahi macha Allah, teg ca laa yasuul xayra illa Allah. Waxaat bismillahi macha Allah, wax ne laa yasrifu suu illa Allah. Waxaat bismillahi macha Allah, maa kaana min nicmatin fa min Allah. Waxaat bismillahi macha Allah, laa xawla wala quwwata illa billah. Haj Babacar, lii boo ko waxee ci yii ma la wax ni, sunu borom mën na la ci defal sutural, bu dee loo ragal la wala feebar boo bëgg a saafara la. Bismillahi macha Allah, laa yasuuqul xayra illa Allah. Bismillahi macha Allah, laa yasrifu suu illa Allah. Bismillahi macha Allah, maa kaana min nicmatin fa min Allah. Bismillahi macha Allah, la hawla wala quwwata illa billah. Haj Babacar.
Oustaz Mor.